Barkeb Serigne Saliou. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké. Serigne Béthio jaamu Serigne Saliou Mbacké, yàlla na yërmandeem yokku ci nun, barkeb Serigne Saliou. Ñu ngi santaat baax waa Njurul TV. Tey ñoo dikk ak yéen seen direct bi nga xam ne si mooy ndigal li nga xam ne Serigne Saliou Thioune ndigal moom Sëñ Béthio jot na ko ci defaraat keesu Matlaboul Fawzeyni bii ko Serigne Cheikh Mbacké joxoon fii ci kër Serigne Saliou gi. Mu war a yeggali liggéey ba, yëkkati mbaar moomee, def fa meneen mbaar mu yees moo xam ne daal dëppoo ak jamono, mbaar moo xam ne si waaw day doon mbaar moo xam ne si day dëppoo ak jamono, ànd ak jamono, mbaar moo xam ne mbaar mucc ayib lay doon fii ci kër Serigne Saliou ci keesu Matlaboul Fawzeyni. Tey nag seen waa télé Njurul TV ñoo dikk ak yéen, di leen ko defal en direct liggéey bi. Fi ne def nañ fondement bi ba toj ko, léegi mu war a def sëkk bi nga xam ne si moom la war a sëkk ngir mu maase ak fondement bi, ngir ñu mën a tàmbali liggéey bi jëm kaw. Ndax xam ne ku ne xam ne ni fii yëf yi nekkoon ni mu demee woon, ku ne gis na ko, xóotaay bi na mu xóote woon, ak nga xam ne aw xur la woon woo xam ne si daa xóot xóot, xóotaay boo xam ne si daanaka li ciy sëkk war naa mat 2 mètre jëm kaw. Loolu la ñuy jël sëkk ko ba mu toll fondement bi, nga xam ne dañ koy mën a yëkkatiwaat mu jëm ko, nga xam ne bu boobaa tabax bi day jëmee kaw, mbaar mi day féete kaw. Mu doon mbaar mucc ayib nag, mbaar moo xam ne si liggéey bi doy na waar, doy waar boo xam ne si li ci nekk lépp mën na su ko wax, ndax liggéey bu doy waar la, liggéey bu yéeme la. Ndax lii ñuy def tey jii muy sëkk bii rek wane na ko, ndax ku gis mbooloo mi tey jii at sëkk bii nga xam ne moo lay sëkk barab bii di Matlaboul Fawzeyni mi fi mbaar mi nekkoon, at li fi xew lépp, li fi jot a xew lépp, at ni mu xóotee woon, ku gis mbooloo mi war a xam ni liggéey bi doonul liggéey bu ndaw, liggéey la boo xam ne ni si kat Serigne Saliou ndigal Thioune moom mi ko Serigne Cheikh jox ak mbooloowam, moom kat yéene na ko ñëpp, mi ngi ciy woo ñëpp. Képp ko xam ne cantaakoon nga yaakaar Sëñ Béthio, Sëñ Saliou ndigal mi ngi la ci woo, di ci woo murid yëpp, ndax kat sëkk bi kat ñëpp ñëpp ci bokk, ñëpp xaj nañ ci, ndax Serigne Saliou daana wax naan du ma fekk bokk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Kon liggéey bi doon na liggéey boo xam ne si sëriñ bi yéene na ko ñëpp, jullit yi, murid yi, ñëpp lu ko sëriñ bi yéene, Baay Faal yi bàyyiwul kenn, ñëpp, képp kuy doomu aadama sëriñ bi yéene na la ndigal li, ba tax na da koo jaral mu wax ko ci télé bi, wax ko ci internet bi, ñëpp dégg ko. Kon ndigal li wax dëgg Yàlla noonu la demee. Mbooloo maa ngi noonu, gis ngeen jalaw jalaw ji, ku ci nekk mi ngi gàddu sa soo, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp. Waaw, fi ne tey jii ñëpp ñëpp a ngi fi. Waaw, ñëpp a ngi fi. Mu mel ni sëriñ bi ndeysaan wooteem bi daa mel ni ñëpp duñ ko wusi. Fi ne day wane ni Sëriñ Tuubaa dogal gi mu dogal xol yi nangul ko, ñëpp ànd ak moom, bëgg ko ba lu mu wootee ñi dul murit sax ñëw nañ ci sëkk bi. Man naa ne sëkk bi am na ñoo xam ne ñëw nañ sax, ñoo xam ne duñ sax ay julit. Kon sëriñ bi lii mu def da koo def ngir yërmande. Waaw, boole ci ñëpp, bàyyiwul kenn. Mel ni jalo jalo ji, mbooloo maa ngi noonu. Waaw, tey ñëpp a ñëw, suñ bàyyi fi ne ñëpp a ñëw, jànkootu xasaayid yi ñëpp a ngi fi, werekaani sëriñ bi ñëpp a ngi fi. Jaaji jeng, waaw, werekaani sëriñ bi la. Jaaji, noo gisee liggéey bi?
Waaw, liggéey bi nag wax dëgg Yàlla, fii may waxe ak yow nii, ñu ngi sant sëriñ bi bu wér a wér, di wax ni li nga def, def nga lu rafet, def nga lu baax. Njurul TV, may wax ni lii moom mooy liggéey sëriñ bi rek. Sëriñ bi moom ab murit da ngaa war di jot ay ndigal di ko jëfee. Sëriñ Saliou Thioune, képp ko ànd ak moom xamal ni Sëriñ Tuubaa wàccoon na ak yow. Kon ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Béthio, Sëriñ Saliou ndigal mu yàgg fi te wér, yërmande Sëriñ Béthio gën a saaw ci réew mi. Bég nanu, sant nanu, ñun daal ak tant rek lan nekk.
Waaw góor, waaw góor, jaaj yàgg a baax, yàgg a baax. Moom Serigne Saliou ndigal Thioune moom kat ku ne xam na ni foo gis Serigne Saliou ndigal Thioune ma nga ca wet ga, doon jàmbaar ci liggéey bi, ànd ak moom taxawu ko. Yàgg a baax, ana tey liggéey bi noo ko gisee?
Xanaa di santaat Yàlla bu sunu borom, di santaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax, di siyaare mbokk taaliba yëpp, di siyaare jullit yëpp, di ñaanal sunu sang ba Serigne Cheikh Béthio Thioune mu yàgg fi lool te wér, di ñaan ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Saliou mu yàgg fi, yàgg jox ndigal kii nga xam ne mooy Sëñ Sall ndigal, ñu yàgg ko ànd ak moom. Liggéey bi nag ni ma ko gisee mooy xol bu sedd guy ak xel mu dal, xam ne ñun tëddaakoon ku ne xam nga ne ñun lii la ñu xam, lii rek la ñu xam, lii rek la ñu miin, mooy ñuy dundal, mooy dundal suñu ruu yi. Lii daal mooy lislaam, mooy yoonu murit, mooy yoonu tëddaakoon. Sëñ Béthio neewoon ñëw, man de dugguma leen dara, kër Serigne Saliou rek laa leen dig. Jaabante naa ko, xam naa yoon ba, ku ma fa topp mu yóbbu la ko. Ndokk nag ba ñu dellu si waatee fii kër Serigne Saliou, lan la ñuy liggéey? Mooy Matlabul Fawzeyni, moo waral murit yi jaagar jaagari, moo waral ñii di yoonu ay paan, moo da waral ñii di yooni siwo. Matlabul Fawzeyni da ku ko sëkk sa mbir sëkku, sa mbir jóg àdduna ak alaxira. Kon sëriñ, kon ñoo ngi wax Sénégal fu waay ne na nga daw si ñëw.
Na nga daw si ñëw, na nga daw si ñëw. Ah.
Waaw, kon yàgg waaw, dañu mel ni sax loolu foofu nga daanale say kàddu, fa la ñuy tàmbalee, ndax day mel ne woote bi kat ñëpp gis nañ fi, gis nañ fi murit, gis nañ fi ñu dul murit, gis nañ fi cantaakun ak ku dul cantaakun. Waaye mbooloo mi leen wusi tey ji en loolu tey ji ban keetu jàngat gi?
Mais yow war ngaa xam ni Serigne Saliou ñëpp ko bëgg. Serigne Saliou mooy Serigne Touba. Matlaboul Fawzeyni mooy yoonu murit. Fii la gaynde gi doon dàq njaay àll bi. Moo yow boo nee cantaakoon nga, nga ne taalibe Sëñ Béthio nga, ñu woote lii te kenn gisu la. Moo yow lan lañ la war a wax? Seetaan la rek. Moo waral tey nga gis chrétiens yi sax ñu ngi fi, chrétiens yi, tijaan yaa ngi nii, murit yaa ngi nii, xaadir yaa ngi nii, ñëpp ngi ñëw ndax l'islam la, ndax Serigne Saliou ñëpp ko bëgg. Noonu la demee. Kon daal mbir maa ngoog, mbir maa ngoog, mbir maa ngoog. Ah, kon daal ay ca murit.
Ay jagaay kon boog mbir maa ngoog, mooy ñu tàbbiwaat ci liggéey bi. Gars yi gàddu soo yi, waaw, nga xam ne tey ji, waaw, mu mel ni noonu lay demee. Waaw, mu mel ni waaw, Serigne Saliou Thioune, moom sëñ Murid Thioune di doom ci sëñ Béthio, mu mel ni dafa ñëw moom tey indaale ak njabootam, góor ak jigéen, bàyyiwul kenn, ñëpp la indi. Sëñ Saliou, ñoo ngi lay siyaare, noo gisee liggéey bi?
Xanaa sant Serigne Saliou rek ci ne ko waxee ci liggéey bi nii ñu ci tàbbee kër Serigne Saliou Mbacke gii, kër Serigne Touba gii, Matlabul Fawzeyni gii uuf jumaay Touba. Noom tawféexu jot fi ndigalu yeesal ko. Ci biir yeesal bi liggéey bi toll foo xamante ni danoo war a sëkk ngir jàll. Dañoo ko waxee ñu noo xaw a am lu nu xam ci liggéeyal Serigne Touba, moo tax bawul njaboot gi ñu andi ñëpp, ndax xam nañu ni lii benn yoon lay am rek. Nu andi njaboot gépp ñu ñëw liggéey ci ngir jariñu, ngir Serigne Touba ku ko liggéeyal fayu. Ñoo ngi sant nag Serigne Saliou ndigal mi nga xamante ni moo nu jotali ci lii. Waaw, ci jàcce mu jóge ci Serigne Cheikh jaar ci moom wàcc ci ñun. Ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér.
Jërëjëf Serigne Saliou Thioune, moom ma ngeen gis jërun Serigne Béthio la fa Kaolack nekk universel. Kon mbokk taalibe yi, liggéey baa ngi noonu, mbokk taalibe yaa ngi noonu, yéen a gis mbokk taalibe yi ñu ngi ci liggéey bi. Waaw, mu mel ne ñu ngi jàkkaarloo Serigne Khadim Ndiaye di doog ab tarbiya di taalibe Serigne Saliou Mbacké. Moom kat daa mel ni fii di kees gii di Matlaboul Fawzeyni ñuy liggéey tey yàgg na fi, jaar na fi, am na lu mu ci xam. Serigne Khadim, ñoo ngi lay siyaare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak mbokki cantaakoon yi, fu waay mën a nekk dañu seetaan, ñoo ngi lay siyaare. Ah, booy séeréer ñoo ngi lay siyaare, yow yor mi yor caméra bi Njurul TV. Liggéey bii yaakaar naa ne ci keesug Matlabul Fawzeyni suñ si noppee keneen dootu ko laal. Kees gi nag day kees goo xamante ni Serigne Touba moo fi daan toogal boppam, ndax bu muy bind téere Matlabul Fawzeyni ci kees gi la ko bindee woon. Kees gi Yàlla dogal bi Serigne Touba defee ci jëmmam ci tedd ja làqom nga, keesu kër Serigne Saliou gi ñaari kër la woon, kër Serigne Abdou Lahad ak kër Serigne Saliou. Fii Matlabul Fawzeyni nekk ci kër Serigne Abdou Lahad la bokkoon. Ginnaaw gi Serigne Abdou Lahad jël ko jox ko Serigne Saliou, dem sañ ci këram gële. Booba jamono yooyu Serigne Saliou nee na moo nekkoon garaasu watiir yi. Kees gi nag di keesu Matlabul Fawzeyni, ñu bëree bëri Serigne Saliou fii la leen taalee. Kees la gu mu fonkoon lool. Man fi laa yaroo ba may am 5 at ba 2007 laa tàqali ko Serigne bi. Kon kees gi am na lu ma fi xam as tuut, du lépp nag lees di xam. Keroog bi gaynde gi dàq njaay àll gi, Serigne Saliou wax na ko, daa fekkoon Serigne Touba di bind téere Matlabul Fawzeyni, waaye diggante njaay àll gi ak gaynde ga, Serigne bi nee na mandarga ak ñaan gu nangu la, ndax Matlabul Fawzeyni Serigne Saliou nee na moom la Serigne Touba ñagee Touba ak fa murit ne rek moom la Serigne Touba ñagee. Kon liggéey bii Serigne Cheikh jox Serigne Saliou mu digal cuun, liggéey la boo xamante ni diggante Serigne Béthio ak Serigne Saliou ñun am na luñ ci fekkee, boobu ay gone lañu. Liñ ci fekkee nag mooy bool yi Serigne Béthio njëkkoon a togg, ndax la jiitu muy sanc Jannatul Mahwa, Serigne Saliou ci terrasse yi la ko daan dalal, moom njabootu boppam gi. Booba seexalu ko, booba keesug Matlabul Fawzeyni bu màggal musaan jot, Serigne Saliou kum fonk lool la fay dalal. Kon liggéey bi képp ku si ne da nga jàpp ne yaa ngi liggéeyal Serigne Touba. Am murit nag bu noppee dégg ndigal, jot ndigal, mbaa mu noppee jëfe ndigal, na xam ne génne na boppam si yoonu murit. Yoonu murit jëfe ndigal la ak dégg ndigal di ko jëfe, lii mooy yoonu murit. Ñun de Serigne Saliou si la ñu nàmpatal. Serigne Béthio ba mu daal ñëw fii di sol costume, di ànd ak ay doomi boppam, nekk bureaucrate, ba ni ko Serigne Saliou seexalee, ku ñëw jébbalu mu ne la boo demee sow boole naa la ak Serigne Béthio. Loola Serigne Saliou yaatal liggéeyub Serigne Touba gi la si jublu woon. Kon nag Ñoo ngi ñaanal fu am murit ne te amoon yéene dikk te dikkoo, di ñaanal mboolem ñi fi ne ñu di jeeg ndimbalu Yàlla ak Serigne Touba. Serigne Béthio di lii la ko Serigne Saliou daan defloo, lii mooy liggéeyal Serigne Touba. Lii boo ko fi weesoo, leneen loo mën di def ak fu ndigal mën a jóge, bu jógewul si njabootu Serigne Touba gi, ku la ko mën di jox kookee bu ko jëlewul si ndigalu Serigne Touba gi, nañu jàpp ne kooka ku réer la di réerale. Serigne Saliou Moustapha lu dundam gépp ci ak coono la ko def, bëgg ñoo dimbale nag Mbàkke Balla, moo tax mu soob ñu si liggéeyal Serigne Touba. Ndax mboolem jaamu Yàlla yi ak li muy for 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 for, jëfe ndigalal Serigne Touba moo gën a for, ndax ndigalal Serigne Touba, Serigne Saliou nee na génnul sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon Serigne Saliou, ñoo ngi ñaan suñuy borom mi jeexalul dara mu yokki ngërëmam te yokk suñuy ngërëm fa moom. Ñun suñu dund gii dañ koy jox Serigne Saliou, donte gisaguñ gisatuñ ko it, ndigal lam digle woon ak nañ war a toppantee noonu rek lañ fas yéene toppantee. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Ndeysaan, waaw, ndigal la mu digle woon at la mu joxe woon, noonu lañ ba fas yéene toppante, ànd ci faaw ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, mu mel ni noonu la demee. Waaw, mu mel ni wax dëgg Yàlla liggéey baa ngi noonu, mbokk taalibe yaa ngi seen ngeen jalo jalo ji, dégg ngeen li ko Sëñ Xaadim waxee. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa kat ndigalam rek moo jar a jëfee. Ku ne dégg na nii fi demee, ku nekk dégg na taarix bi. Waaw, ku nekk dégg na laa tafxalu seexan fi xayri isni fal ismu satun fi xawli sat bi. Waaw, kuréelu xasaayid bi moo nekk noonu, kuréel jës bu. Waaw, ngeen déglu tuuti. Waaw, yéen a ngi dégg noonu, ñu ngi toll ci moy bu. Waaw, mu mel ni wax dëgg Yàlla noonu lañ koy jàppee. Waaw, di dox di dem di jàngi xasaayid ji, di ko yëkkati ca kaw, ànd ko ak sëriñ bi. Waaw, mu mel ni wax dëgg Yàlla lii nag mooy tawféex, lii mooy yoonu murit. Yoonu murit dafa laaj jalo jalow, daa laaj tëlli tëlli, ndax lii kat mooy mbirum Sëriñ Tuubaa, ndax ndigal moom jëfe rek. Waaw, te sëkk day taarix ci yoonu murit. Sëkk daa doon loo xam ne ci yoonu murit taarix la boo xam ne si fi ne boo dee xool mag ñi njëkk ña ba ñuy liggéey jumaa ji tey jii, nit ñi dañ doon sëkk di sëkk di yëkkati mu jëm kaw. Ndeysaan, xoolal mbooloo mi, mbooloo maa ngi noonu, xoolal jalaw jalaw ji fi ne, ku ci nekk ne nga mbég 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 moo xam ne si ànd ko yéene. Waaw, ànd ko yéene lool sax, barki Serigne Touba, di dox di dem. Waaw, lii ku ñii ñi ngi kontaan. Waaw, ñii ñi ngi tëb di dal. Ndeysaan, ndax lu ñu gëj a am moo nekk ni tey, te lii mi ngi gëj a am ci bi ñuy sëkk jumaay Jannatul Mahwa ja, ba ñuy sëkk jumaay Jannatul Mahwa ja la gëj a am. Waaw, mel ni comme nii la demee woon rek, xam ne dañ ko sëkk samedi, sëkk ko dimanche. Waaw, mu mel ni bii tamit noonu lay demee rek. Waaw, ñu ngi noonu di dugg ci kees gi, ñoo ngi dugg ci biir kër gi ci kees gi. Waaw, mbooloo maa ngi noonu su tànk yi, gone yi, soxna yi ak góor Yàlla yi, ñëpp ku ci nekk dara doonu sa yitte lu dul gàddu soo def ci suuf jëme ko fa nga xam ne fa lañ ko soxlaa. Mel ni liggéey bi dara du ci yàqu, gaa ñi ànd ak mbég, jalaw jalaw ji mi ngi noonu, ñoo ngi noonu ci kër gi. Waaw, fi ne waaw, jëwriñ maa ngi lay saare. Waaw, noo gisee liggéey bi ak mbégte mi?
Sant Sëriñ Saliou, di sant borom ndigal moom mi ñu dugal ci biir liggéey bi ba ñu takk ci rëpp rëpp rëpp, ñu ko ciy sant. Di ci ñaan moom sëñ ndigal, sëñ Saliou ndigal, aw fanam gudd lool, ay ndima ay ndamam yokk yokk. Loolu daal mooy liñ ci yëg fi mu ne nii moom.
Waaw, daa mel ni cantaakon tey jii dañoo dellusiwaat seen manin, dañoo dellusiwaat ci liggéey bu ñu miin, muy liggéey bu sëkk, ndax ñu ko gëjoon defee ca Jannatul Mahwa.
Dëgg la, jumaa ja lañ mujjee sëkkee, jumaa yi Sëriñ Saliou ji mu def janatu mooy sëkk bu mujj ba. Waaye li ñaan lu gën a yees gën a ëpp doole moo feeñ ci liggéey bii ñuy liggéey nii kër sëriñ bi, ndax li ñu am muy liggéeyu Matlabul Fawzayni, ah, murit yëpp waale si nañ nag, Touba waale si na, ñëpp a ñëw. Ñu ciy sant Sëriñ Saliou, di ci sant bu baax sëriñ borom ndigal moom daal yal na gën a mbiram gën a dox ci barkeb Sëriñ Saliou.
Waaw, yàlla na mbiram gën a dox ci barkeb Serigne Saliou. Waaw, ñoo ngi ko koy ñaanal, di ko ñaanal mboolem seen ko ànd bu yéene ànd ko ak moom. Waaw, ma borom, waaw, mel ne borom ndekki yaa ngoog. Waaw, Kale Door a ngoog, moom moo yor wàllu café gi. Bu fi ne yëf yi dafa organisé wu, ndax ku ci nekk la nga war a def da nga koy def te fa nga koy defee te dara du yàqu, lépp di dox. Kii ngeen gis nii mooy jëriñu Kale Door, moom moo yor café gi. Jëriñ.
Salaamaaleykum, jërëjëfati Serigne Béthio, Serigne Saliou Ndigal Thioune, yàlla na fa yàgg lool te wér. Serigne Saliou Ndigal Thioune, yàlla na fa yàgg lool te wér, ay ndamam yokk faaw. Waaw, café gi de ni ko Sëñ Tuubaa diglee rek, Di ko jox nit ñi ñuy bég tey bégale rek. Waaw, mbégum sëriñ bi rek.
Séddale bi ngeen di séddale café gi ak tàngal bi ngeen koy tàngal, nan lay def am ci liggéey bi, du ci yàq dara?
Déedéet, da leen di soññ café, parce que da ngay ñaq, boo ñaqee da ngay day laaj énergie, te café énergie la, dañ koy naan. Pastef jaajëf murit.
Mel na fee gis ñaari xeet, dana fee gis café, gis fi wasalit, te ci kanam tuuti daa mel ni gis naa fi dinjeer bu ñuy tàngal it. Waaye yooyu moom waaw.
Lépp ci gaa yi la jëm rek, liggéeyal ci Sëñ Tuubaa, ci jaamu Yàlla yi. Jërëjëf.
Waaw góor, waaw góor, mel ni liggéeyal Sëñ Tuubaa ci jaamu Yàlla yi. Waaw, loolu moo doon li nga xam ne si moom la ñëpp war a xam, ndax sëriñ bi kat li la walee sëriñ bi Tuubaa li abdil muridin saadixin lahu moo bi xidmatin aw bi hubbil aw haddiyaati. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Murid dëgg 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 murid day am na mel, day am na mel, am cofel. Waaw, kon liggéey baa ngi noonu, ñu bàyyi leen tuuti ngeen seetaan seen ambiance liggéey bi ni ko gaa yi doxalee, ngeen xool ci kanam tuuti ñu dellusiwaat ak yéen ci reportage yi.
Waaw, nee na mu ngi si buntu kër gi fii. Gisuma ko, xooluma ko. Dem na foofu te fa laa jógee, wóor ma ko waaye. Sama numéro. 77.
Waaw.
8 651. 20 27. 33. Allo, allo, allo. Fo nekk nii ma la séeréer. Circuit tour. Ok, waaw. Man fa la nekkoon léegi, fa la nekkoon suba la. Ana sawaay, ana sawaay bu taxaw fii léegi? Non, dama ko may xaar. Non, non, du ko damay dem, dafa am ku ma ne mu ngi taxaw fii. Waaw, jërëjëf, maa ngi taxaw si café gi. Jërëjëf, maa ngi taxaw.
Café gi.
Na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw.
Waaw, waaw.
Ku am 200 jox ko muy jënd suukar. Ku am 200 jox ko muy jënd suukar. Kaas yi dañ koy jënd.
Waaw, man kay.
Ku am 200 jox ko. Ku am 400 jox ko. Jënd kaas. Te dara warul man. Dee leen koy jox. Dee leen koy jox. Dee leen koy jox. Dee leen koy jox. Dee leen koy jox muy barkeelu. Dañu war di jënd kaas. Dañu war di jënd café.
Liggéey bi, waaw. Ah, Yalmin. Mais maa ngi ñëw. Photo la, photo la, photo la, photo. Ay murit, ay murit. Kii dama partagé ci numéro bi. Fii bi dama ko war na rocc fële, heureusement rocc ma ko. Fii baa ngi si affaire ba, foofu mu suuf so oto ba ma oto ba. Kon peut-être bu ko ci fiche bi, man ma après ma jël fiche bi.
Waaye jox la ko wala gisoo ko, xaaral ma jël.
Xam nga su ma dawalee bii ba ci kanam ma arrêté ko. Waaw. Kon su ma dawalee bii ba ci kanam ma arrêté ko. Daa dem jëli fii ci bële.
وقلت وخير خلق كلي ورحمتي قد انصرفت لله فاجر بخدمتي لخير الورى من قادني أفضل منك كان في الله وهو مؤمن مهتدي وساقت لخير النبي كل مهتدي دعاء استجاب الله ذكرا للمهتدي وفي
Sama frère baa ma bàyyi ba léegi. Sama frère moo bàyyi ba léegi. Taxaw bu ma taxaw nii rek maa ngi bëgg a dee. Kafe bay séeréer. Moom mu ñëw, ñëwul docteur Mbaye ñëwul. Non, affaire sooy xar ñoo dee. Kii daa feebar. Waaw, ñëw na de.
وقد سوسن على التجنن طلبت رسول الله لي فوق مطلبي من الله ربي والرجاء لم يخيب. تقاتل ولا أساس بالله يا نبي لخير النعال خيانة ساكر الخطي إلى الله بالخير من جاد بالهدى تنالت قبل عام عبدا وولدا.
Mu la baax. Jërëjëf. Mun naa bàyyi sama téléphone fii nga fàtte ma. Yaa fi nekk. Ah.